Mame Balla nii.
Grand, yaa ngi may tooñ.
Lay tooñ.
Numéro 2 la ba mu jeexee fekk naa ko. Ndeysaan. Moo tax ma xam ni combat bi combat bu neex la war a doon. Rawatina nag ci ñu ko
Eh yow xam yow xam nga ko.
Non, loolu ndaw bu daal ndaw ngay guddi te man maay xale.
Waaw, gannaaw ci baal
Mais liggéey na de.
Ak Tapha Tine, ñun noonu dañu am expérience parce que ñoom la ñuy roy quoi. Donc benn instant spécial la ñuy bëri quoi. Mais suñuy mbokk ndaw la ñoo fi daje, journaliste yi xam nga, ak communicateurs yi, ak sama entraîneur Mbaye Diallo xam nga, ak sama gars yi ma àndal, sama waa fans club bi, ñoom Ousseynou, ñoom Assane, xam nga li ma la wax, ak ñoom Fatma fii, journaliste yi nekk, ñoom Lamine, yow mii Mourou Mbaye, Père Bécaye déplacé wu 2S ñëw ba sama kër. Kon tey bu taxawee di def ay témoignage ci man, man tey lu ma lu temps bi xat-xat war naa ko mën a remercier, di ko ñaan Yàlla longue fii xam nga. Mooy loolu, sant Yàlla bu baax.
Waaw, xam nga ko.
Waaw, xam ko lamb la comme ni Père wax rek.
Xam nga
Waaw, xam naa équipe bi nekk.
Mosoo ko dugg.
Waaw, mos naa ko dugg.
Loo fa defoon?
Alhamdulilah rabbil alamin laa waxoon.
Ah.
Di ko alhamdulilah rabbil alamin.
Xam nga ko moom fa ngay loolu nga bëgg a wax.
Waaw, loolu la.
Modou Mbaye, daa fa am lu ñu tënkoon ci règlement bi, mais dans les normes dañoo war a gërëm ñëpp doo ko commencé. Maa ngi jégalu bu baax ñëpp, di jégalu suñu père. Xëy na ñu dañ di ay ndaw te fi ñu jógee dañoo yàgg, moo tax bu ñëwee fii mënul ñàkk rek ñu présenté wu nuyoo tuuti comme tous ñu te loolu xam nga day xasan suñu tànk yi. Mame Balla mi, li ma koy wax bëriwul, dafa duggoon Yaraax la wax de, duggaat Yaraax te lu ko jig am fa sens. Caatu Yaraax lay bëre, xur-xur day am place mbalaaw balaa fi laa tourné di ko lambal. Kii mag la.
Loolu fa lay Fa lay teg loolu.
Dama ko mën, dama ko bëgg doole. Billaahi, ndaw bu daar ndaw koy guddi.
Ba xaar xaar. Xur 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 la.
Xur-xur day am place mbalaaw balaa fi laa tourné di ko lambal.
Ah. Waaw.
Modou.
Ay wax léegi la de.
Modou.
Waaw.
Moom li ma xam lay wax.
Waaw.
Man li ma xam mooy làmb ji arbitre sifflé pour faj yi tàkk, ñu song la nga bëre.
Waaw.
Boo gisee buntu nga bëre. Fii waxul làmb la, mais waxul lébu, ñu ngi ñëw suñu mbokk lébu yëpp.
Waxoo waxu kii.
Waxuma waxu kii.
Moo bay du question nga ay waxu lébu ak waxu kii yooyu noonu.
Ay waxu jot affaire
Voilà, ñun làmb la ñuy def. Bu fekkee question expérimentale.
Waaw.
Kii gënu ma nekk intellectuel. Ñun dañoo toog suñu biir koom toog fii, affaire esprit moom jarul ngay jaay. Yaa ngi dégg, ngay jéem a jënd paay ak yooyu noonu. Man maa la gën a tey fuuf. Bu làmb jee nag da nga ne affaire xeex ak affaire bëre.
Waaw.
Caatu Yaraax mosuma gis mu nekk tàpp ci biir géew. Su ma jàkkee ak yow du ma teg sama tànk te Mame Balla foo ñëw moom.
Soob dama ma xam dama ne yow da ngay sóob te xoolal bu arbitre sifflé ma dox sama kaw nii dinaa la freiné. Xam nga lisaan bi fii nii dañuy jëfee digal parce que CNG moo fi nekk, dañoo yàq ay nit lañ, ñii seetaan ay nit lañ. Ku si nekk dañ ne xoolal toogal bu laa def dara, mais yow gënoo maa ñeme lu xotteeku. Man ndongo daara laa, maa la gën a ñeme lu xotteeku foofu.
Man gënu ma nekk ndongo daara, ci daara ja laa yaroo. Barki maam Cheikh Fall. Te ci kàttanu suñu borom le 12 dama bëgg nga dëggal sa bopp. Lamb jee paas ngay dàq ngay daw, taxawal nga dëggal sa bopp.
Loolu mooy waxam Baaba Maal tukulóor la, dëgg la sa bopp mooy Baaba Maal day xaar bu la.
Coor mu daanu
Waaw.